Maqaamatu arrabihatu addimyaatiya, maqaamu ñeenteel ci dëkk bi ñuy wax addimyaat. Abara xibaar na alaris na amaam xaalam wax ne saxantu laxasoon naa ilaa dimyaatin jëm dimyaat ama hiyaatin ci atum dikk wa miyaatin ak atum dem. Waana te man yow ma isin ca waxtu woowee mar muuxu raqaa i ku ñu ja yolomu dund laa maw muuxul iqaa i tey ku ñu sopp ji ak xaritonte. Asxaabu dama daa diri mataarifa saraa yi coogu riis waaji tëli tamay ñiir maxaarifa saraa yi xarkanami mbégte. Aris nee na damaa laxasoon jëm Dimyaat ci atum moo xam ne nag du atum toog, nit ñi dañ dem ak dikk. Te boobu itam nee na sama dundu neex na, te itam nit ñi bëgg nañ xaritoonte ak man, ndax dama daan sol yére yi borom barke, te itam boo nee jàkk sama xar kanam xam ne maa ngi ci mbégte ak jàmm. Bara faxtu dama àndoon teeg shaaban ay àndaale xat shaqoo yoo xam ne xar nañ asa shiqaaqi yetu ŋaayoo warta dafa te ñu nampu afa wiixal wifaaxi batti dëppoo xataa laaxoo ba ñu feeñ ka asna in musti mel ne ki bëñi jar fil istiwaay ci yemoo wakan nafsi ak mel ne ki bakkan ba alwaahidati ba di benn fil ti amil axwaay ci dëppoog bànneex ya. Waa nee na dama àndoon ak ay àndandoo yoo xam ne ñoom dara luy nuru ak ŋaayoo aku xëccoo amul seen diggante, ñu dëppoo lool ba mel ne ñu nàmpu batt, batt mooy ween, nàmpu weeni dëppoo ba ñu mujj ni ñu dëppoo ak ñi yemoo dañoo mel ne ba ñu jàpp yooyu baaba ñu mel ne benn bakkan. Wokku naa te nekkoon nañ maxa saalika ànd loolee nasiiru di dox an najaa a dox bu gaaw ba wala narxalu te duñu laxas illa kulla xawjaay ndare ci gépp naaga koy aji dofe. Way saa nasa naan yéen wàcc nan man si leen ab wàccuwaay aw rad naa wala ñu rot man xalan ab naanukaay ixtalas naa ñu fëkk àllub sa sax ga wala nutil te duñu yàggal àll mukk sa sax ga. A nee na ànd ak loolu nag dañ doon dox dox bu gaaw di dem yor gëléem yoo xam ne gëléem yi moom duñu sonn. Bu ñu ne gëléem gu dofee mooy gëléem goo xam ne daa sawar ba du sonn. Nee na bu ñu wàccee ci béréb wala ñu wàcc ci ab naanukaay duñu fa yàgg, dañu wàcc rek dal di wéy. Faxal na te gaar nag lanaa ñeel nu ihmaalu rikkaa bi jëfloo gëléem ya fii laylatin ci guddi fatiyati sabaabi buy aji yees jaag waxambaane ko daa fiyatil ihaabi buy ko jóg baaxoñ ci ab der. Fa asray naa te ñu rañaan ilaa an na daa jëm ci ba ñori àllaylu guddi ga. Am nañu def sabaa baxoo baax na waxambaane neem ga, am nañu def siyaa baxoo yéreem ya wa jàng baax na. Ilaa na daa jëm ci ba ñori àllaylu guddi ga sabaa baxoo waxambaaneem ga wasala te ñori al subxun suba ga xidaa baxoo riixoom ga. Ane daa am nag genn guddi goo xam ne guddi gi daa ñuul kukk, ñuy rañaan ci guddi gi ba asamaan set. Faxina mali naa waxtu wa ñu yoqee nag asura rañaan ma wa mil naa te ñu jàng ilal karaa jëm ci ngëmeen la saa def naa fiiroonte nañoo ardan suuf moo dallata ruba suri suñ tooyal ji ay tund moo tallata saba suri suñu ràggal ngelawul saba. Ngelawul saba mooy ngelaw li bàyyi ko ci wàllu penku bi. Fa taxa yër naa xaate ñu tànn ko mën naa xam ni ab yësalukaay lil xiis si ñeel gëléem yi mbéy ja. Bu ne gëléem yi mbéy mooy gëléem yi weex yi. Wa maxatan tey ab sippukaay li taarisi ñeel tër-tërloo. Taaris mooy kii dox guddi fi mu wàcc ngir noppalu, loolu la ñuy wax taaris. Falama allaha ba nga xamee ne wàcc na ko alxalitu mbooloo mu jaxasoo ma waxada ate dal bi xaa ci moom al atiitu baati gëléem ya wal xatiitu ak xaran ya samitu dégg naa sayitan aji xumbu kàddu mi na rijaali ca góor ña yëxoolu ma ngay wax lee. A nee na nag bi ñuy dox ba yokkat ci rañaan mi mooy sonn dem bay bëgg a nelaw, Danoo yegg ci suuf soo xam ne dafa tooy, ngelaw li bàyyi ko penku nag, tey ngelaw lu woyof di fi upp. Ñu ne fii dañ ko war a def rek mu nekk fi ñuy yësal tey noppalu fi. Nee na bi mbooloo mi wàccee ba gëléem yi tëdd ba ñuy nelaw tàmbulee xarang, nee na nag laa dégg genn kàddu muy wax lee. Ma ngay wax ki muy waxtaanal ci guddi gi naa ko ma nga yoqoolu, ma ngay wax li samini ñeel aji ngoom laanam ñëpp fi rixaali ca gàdd ga, nga xam fi rixaali ca raxla ga, naa ko kayfa ukumu siiratika, naka la atteb sa doxaliin maxaa jiilika ànd ak sa maas wa jiiratika ak say dëkkandoo. Mu ne ko waaye yow nooy def ci boo àndeek sa maas ak say dëkkandoo, nooy doxale? Fa xaala waa ji ne ko arxaa danaa sàmmle man aljaara dëkkandoo ba walaw jaara ak doonte jengoon na. Waa absolu danaa joxe alwisaala jokku ga li man ñeel ka nga xam ne saala song na. Waa tamilu danaa muñal alxalita xarit ba wala abda ak doonte feeñaloon na ab taxliita lëntal ga. Waa waddu danaa sopp alxamima xarit ba wala jarraxani ak doonte guuxaloon na ma alxamima ndox mu tàng ma. Wow fadlu tamay gënal asafiqa xarit ba ala saxiixi ci mbokkum nday ak baay. Waa fii tamay matale lil xasiiri ñeel sama aji àndaale wa in lam yu kaafi ak doonte fayantewut bil xasiiri ci fukkil ba. Mu ne nga man de man damay sàmm sama dëkkandoo doonte moom daa ñàkk jaar aw yoon, dama koy jox sama jokk doonte moom damay songu, damay muñal sama xarit doonte moom daa lëntal, damay sopp sama xarit doonte moom damay lor ba mel ne ku may guuxal ndox mu tàng. Sama xarit moom lay gën a sama mbokkum ndey ak baay, damay matale wala sama diggante sama àndandoo ak donte moom la ko war ci man deful asaka ci sax, maanaam deful fukkeel. Waaye saxilu danaa sàkkoo xeeb al jasila may guddi jiga li nasiili, may guddi bi nga xam mooy may ko bari lil jasiili ñeel waa saxilu danaa sàkkoo xeeb al jasila may guddi ji waaw li nasiili ñeel sama aji wàcc, li nasiili ñeel aji wàcc, waaye mooy gan rek, li nasiili ñeel aji wàcc ja, ba neex li nasiili ñeel gan, li nasiili ñeel aji wàcc ja. Waa axmuru tamay muur azamila aji kañu togg bil jamili ci aji rafet. Waa axmuru tamay muur azamila kañu togg bil jamili ci aji rafet. Wa unasilu tamay wàcce samiri sama aji ngoomlaan mansilata amiri wàcc waayu sama buur. Wa axillu tamay wàcce anis sama aji wettilee mahalla raisi bérébu sama kilifa. Wa oodihu tamay dénk maxaarif yi samay àndaale, awaarif yi samay njekk. Wa ooli tamay méngale muraafiq yi samay ndimbal, maraafiq yi samay àndaale. Waaw, muraafiq yi samay ndimbal, maraafiq yi samay àndaale. Wa oliinu tamay nooyal maxaali samay wax lil xaali ñeel sama aji bañ. Wa udimu tamay saxal tas ali sama laaj anisaali wali sama aji miis. Waar daa tamay gërëm minal wafaa i ca matale ga bi liqaa i ca lu néew la. Waaq naw tamay doyloo minal jasaa i ca fay ga bi aqallil ajsaa yi ci gën jaa nii faya. Wala atazallamu te duma jàmbat ak tooñ ina udlamu waxtuma def ma tooñ. Wala atxamu te duma fayantoo wala anxamu te duma fayantoo walaw la daxani ak donte mattoon na ma al arxamu jaani ñàngul. Ah, moom de moom daa mel ne li muy wax bu ko dee def baax na. Ah, nee na daal man sama gan lu ma ko jox lu mu bari bari dama koy xeeb. Ki nga xam ne moom laa àndal war, kooku la ñuy wax azamil, ki nga bokkal toog ci warukaay bi. Nee na kooku dama koy defal njekk. Kii waxtaana man guddi dama koy wàcce waayu sama buur laa koy jox, muy sama kilifa rek, wàcce waayu sama kilifa laa koy jox. Ki nga xam ne itam moo may wét li, moom it dama koy wàcce, dama koy jox bérébu sama kilifa. Samay njekk dama koy jox samay àndaale, samay ndimbal moom it dama koy jox samay àndaale. Damay nooyal samay wax ci ñi ma bañ, ñi nga xam ne duñ ma laaj man dama leen di laaj, ñi nga xam ne ñoom amuñ soxla ci man di laaj ci lu ma nekk, man damay laaj ci ñoom luñ nekk. Koo xam ne itam damaa matal sama diggante moom la ma war, moom lu ma jox lu mu néew néew damay gërëm loola. Bu ma leble itam ñu fay ma lu yées la ma leble woon itam ma doy loolu. Du ñu ma tooñ ba may jàmbat ak tooñ, du ma fayantoo it ak tooñ.
Faxaal tam wax la ñeel ko saayibuhoo ma àndandoom ja ne ko way ga way way ka ay gore yow. Yaa bu na yow sama ndoom, inama yu dannu naka def na nay kat bi daniini ci aji nay ja. Way naa fasu te dee fi ëpplante fi samiini ci aji gànjaru ja. Àndandoom jooju mu doon waxal ne ko yow noonu dana metti di. Man daal li ma gis mooy ku nay des di nay ci moom, ku la defal lu baax it nga defal ko lu baax rek. Laakin waaye ana man laa aati duma dikkal de xayral mu waati kudul sama aji dëppoo. Wala asimu duma màndargaal alxaafi aji moy ja bi muraaxaati ci sama sàmmukaay. Wala usaafi duma sellalanteeg ak man ka nga xam ne ya baa day fañ day bañ. Wala usaafi duma sellanteeg xarit man ka nga xam ne ya baa day bañ insaafi sama maandu. Wala uwaaxi duma mbokkonteeg man koo xam ne yulxi day wàcci al awaaxi buumi kóllëre ya. Wala umaali duma kompalonteeg mooy duma dumbilenteeg man nga xam ne yu xayi bu day sooyal amali sama yaakaar. Wala ubaali duma faale bi man ci ka nga xam ne sarama dog na yibaali sama buumi kóllëre. Wala udaali duma wëndalanteeg mooy duma mudaaranteeg man ka nga xam ne jahila réere na miqdaari sama daraja. Wala aati duma jox simaam yi sama kóllëre man ka nga xam ne yux firu day firi simaam yi. Wala aati duma jox simaam yi sama nos man ka nga xam ne yux firu day firi simaam yi sama kóllëre. Wala abdulu duma jox widaadi sama sopp li addaadi ñeel samay noon, man nga ne li addaadi ñeel sama aji bañ. Wala adaxu duma bàyyi ihaadi sama tëkk lil mu aadi ñeel sama aji noonu. Wala axrisu duma jëmbat al ayaadi xéewal ya fii ardil ahaadi ci suufu samay noon. Wala asmahu duma tawe bi mu waasaati ci samay ndimbal li man ñeel ki nga xam ne yafanu day még day bég bi masaati samay ñaawteef. Wala ara duma gisit iltifaati sama gestu ilaa man jëm ci koo xam ne yasmutu day ndokk bi wafaay sama faatu. Wala axussu duma jagleel bi xibaa yi ci samay may ilaa ahibaa yi ndare samay soppe. Wala astatibu duma sàkkoo fajoo li daa i, wala astatibu duma sàkkoo fajo li daa i ñeel sama jàngoro. Waa bo nga ne wala astatibu duma sàkkoo fajloo li daa i ñeel sama jàngoro xayra ayut daa i ndare samay soppe. Wala umaliku duma moomal kat xullati sama xaritoo man ka nga xam ne laa ye sudd du sakk xallati sama ñàkk. Wala usafi duma sellal niyati sama yéene li man ñeel ka nga xam ne yataman naa day mébét ma niyati sama dee. Wala uxlisu duma sellal duhaa i sama ñaan li man ñeel ka nga xam ne laa yufhimu du feesal wihaa i sama ndab. Wala ufrixu duma tagg duma jeexal sanaa i sama tagg alaa man ca nga xam ne yu farrixu day féexal inaa i sama ndab. Kooku moom mel na ne wuute nañ gis-gis. Ndax kii moom dane ko man nag de moom duma dem ci kudul koo xam ne maa moom ñoo dëppoo ay mbir. Koo xam ne itam damay moy, kooku duma ko xamal sax nag sama bérébu farukaay. Koo xam ne it du sellal ak xaritoo gu dox sama digganteeg moom, kooku yi man it duma jekk di xaritoonteeg moom. Du ma dimbalante koo xam ne lu mu yaakaar ci ma, lu ma yaakaar ci moom mu tas. Waaleykum salaam. Waaw. Nga dégg nga, mu ne ko duma kompalo koo xam ne day tas sama yaakaar, duma faale koo xam ne day doog buum ko rek dox sama diggante moom, duma mu daarante koo xam ne xamul sama daraja, duma jox sama nos koo xam ne day firi sama kóllëre, duma jox sama cofeel koo xam ne dama bañ, duma bàyyee tëkku samay noon, duma jëmbat samay xéewal ci suufu samay noon, du may dimbali koo xam ne bu lu bon dalee, bu ma lu bon dalee mu bég ca, du ma geestu koo xam ne bu ma lu bon dalee mu ne ma ndokk, du ma sellal samay may lu dul ñi ma xam ne ñoom samay soppe lañ, du ma faj sama jàngoro ci lu dul samay soppe, du ma xaritoonte ku ma faj sama aajo, du ma yéene lu baax koo xam ne damay yéene ma dee, du ma ñaanal koo xam ne du ma jox dara, waaye itam du ma tagg koo xam ne la ma yor da koy jël waaye du maye. Waman ana kan xakama moo atte Bi an absula ci may joxe, wa tax suna ta ngay denc, wa ulina tamay nooy, wa tax suna ta ngay ñagas, wa asooba tamay ruy, wa tajmuda ta ngay way, wa askuwa tamay tàkk, wa tax muda ta ngay fay. Laa déedéet, wallaahi giñ naa ko ci Yàlla, bal fi nekk natawaazanu danañu màndaxonte, mooy danañu yamonte fil maqaali ca wax ja, was nan misqaali kem màndaxeb goora ba. Ma ne ko ah, ñaari safaan mënuñoo ànd de, may joxe ngay denc, may nooy ngay ñagas, may ruy ngay way, may tàkk ngay fay, déedéet. Li am kay mooy dañuy yemoo képp ni ab goora di yemook morom ji, maanaam poids di yemook morom ja. Wana tax ni mataal mi na génn waxam ju bari jooju mu jëme ko ci loolu am bu ma ko fekk nag. Wanata xaasaa te ñuy royante fil faxaali ca jëf ja, xaswan nixaali kem royuk dàll wa, xataa na mana ba danañu wóolu atta xaabuna naxante ga, wanuk faate def nu fegal atta daa xuna bañante ga. Ah, nee na ko dañuy mën a yamoo rek ci jëf ji kem aw dàll ak moroom ja, nga xam ne naxante du am ci suñu biir, mbañante it du mën a am. Way laa njéem déet fale ma ngir lan axulluka ma lay sunguli, wa tu'illu nii ta nga may ràggal, wa uxilluka te ma lay yëkkati, wa tastaxillu nii ta nga may xeeb, waaje tariixu te may fàggu làkk jëm ci yow, wa tajraxu nii ta nga may beleese, wa asraxu te may boy, bu ndax wa tajraxu nii ta nga may jam, mooy tooñ rek, wa tajraxu nii ta nga may beleese, wa asraxu te may boy ileeka jëm ci yow, wa tusarrixu nii ta nga may soril sa bopp. Wa kayfa yujtalabu naka la defi ñoddee insaafun ak maandu bi day min ànd akuk tooñ, waan naa tusriqu naka lay leere samsun ab jant maxa xay min ànd aku niir, wa mata usxibu kañ lay àndoonteeg wuddun ak cofeel baa boog, wa mata usxibu naka lay àndoonteeg wuddun ak cofeel bi xasfin ci ak gëññëng, waaye xurrin ana san gor radiya moo gërëm bi xuttati xasfin ci cirub toroxte. Walilaahi ñeel na Yàlla aboo ko sa baay, wala nga ne walilaahi kawteefu Yàlla aboo ko sa baay aysu yaqulu fam waxe woon. Ah, mu ne ko man ma lay sunguli, sunguli mooy jox la nga naan, joxaat la nga naan, yow nga di ma ràggal, ma di la yëkkati, yow nga di ma xeeb, may fàggu jëm ci yow, yow nga di ma tooñ, ma di la jege sama bopp, nga may soril sa bopp. Ah, mu ne ko maandu ak tooñ ñoom ñaar mënuñoo daje. Jant ku niir déedéet, jant bi niir bi mënta muur jant bi ba noppi jant bi di feeñ. Ak cofeel akuk naqari deret, maanaam akuk tooñ gu tar mënuñoo ànd. Ñu ko amut itam nag senn gor soo xam ne moo gërëm ak toroxte, maanaam ak cofeel akuk jeng rek mën ngaa wax loolu, cofeel akuk jeng kooku mën noo ànd. Fee ñu ne fee muy wamata usibu nan lay ànd rek wuddun ak cofeel bi xasfin ci ak jeng, mën ngaa wax loolu. Ak cofeel akuk jeng ñoom ñaar mën noo ànd. Mu ne ko amut seen gor soo xam ne it moo gërëm ak toroxte. Wallaay kawteef Yàlla aboo ko sa baay xay su yaqulu fa mu fa waxe woon ne jasaytu fay naa man ka nga xam ne axlaqa aj na bii ci man wuddoxo ak cofeelam, jasa a man kem fayu ka nga xam ne yab nii day tabax ala ussihi ca fondement ba, wakiltu te ma natt lil xilli ñeel xarit ba kama kaala ni ko mu natt lii ñeel ma ala wafa il kayli ci matuk natt ga aw baxsihi wala ak wàññeem. Walam u xassirhu te duma ko pertal wasarul waraa ki yées ci mbindéef yi man mooy ka nga xam ne yow moo teyam ak saru moo gën a perte min am si ci démmam. Nu ko sa baay de moom lii la wax, mooy koo xam ne daal daa aj ak cofeelam ci man danaa ko fay kem rek na cofeel ga toll. Te itam sama xarit dama koy nattal kem ni ma nattale, bu dee daa matal ma matal, bu dee daa wàññi ma wàññi, mooy kem na ma téye rek noonu laa koy téye. Du ma ko pertal nag, mooy du ma ko wàññil dara nag. Ndax ki yées nit ñi mooy koo xam ne tayam moo yées démmam, wala yaasu billah.
Wa kullu man képp koo xam ne yatlu bu day sàkku indi fi man janaa meññat, wa maa lahu déet mu koy ñeel ilaa janaa xar si ndara meññatum njëmbatam. Nee na lu waaye di sàkku fi man nag, ah na fekkoon de mu jiwoon ko fi, ndax kat lu fi waaye di sàkku lu ne la nga fi leble woon dong moom nga fiy jële. Kon nag boo fa sàkku loo fi leble wut doo ko fi jële. Laa ab taxi du ma sàkku alxab na naxeel ga, wala ansani te du ma dellu it bi saf xatil max buuni ci pas-pasu njaayum ko ñu nax fii si ci ak yëgam. Nee na du ma jéem a nax kenn it de, waaye ku ma nax ba noppi itam de du ma ko faale. Walastu te déet man bil muuji bi may aji waral xaqan xaq li man ñeel ka nga xam ne laa yuuji bu du waral al xaq xaq ala nafsi jëm boppam. Waaye nee na ku xamul sa àq, yow sa jëm bopp boo xamul sa àq, ah nee na man du man maa lay toppatool sa àq. Waru ba masaaxil xawaa baraana jarkatub cofeel xaala nii bopp jot na ma asduxoo ma koy dëggalal alwuda cofeel ga ala labsihi ànd akum lëndëm. Wa ma dara te du xam kat min jëxli ngir ak réeram naa nii naka man àq di danaa fay xarimi sama aji lebal aday na bor ba min jin si ci aw xeetam. Nee na baraana ko may war cofeel goo xam ne xam naa ne du dëgg sax, waaye nee na dama koy bàyyi ci biir rek. Moom nag ngir ak réeram day jàpp ne lim may wan gëm naa ko, te fekk ne lu ma nit lebal rek loola laa koy fay. Gannaaw moom da koy wan cofeel goo xam ne du dëgg, ah nee na man dama koy wan ne ko sama xarit nga, te xam naa ne doon sama xarit. Faajur na nga tongu man ka nga xam ne istax baaka askanal na la jëm ci réer hajaral xilaa kem tongu mbañeel. Waapute nga jortu ko kalmal huudi mu mel ne ki kañu suul, laata lañ koy wax waaye mooy suul rek, kalmal huudi mel ne ki kañu suul fi ram si ca bàmmeelam. Nee na koo xam ne moom dalaa askanal jàppale ku réer, danga koy tongu, ah yow nga jàpp ko mel ne koo xam ne daa faatu bañ suul ko ci bàmmeelam. Wal bas na nga sol li man ñeel ka nga xam ne fii was li nekk na ci ak jokkam lub satun ab lënt libaasa man kem solu ka nga xam ne yur xabu def na sib an un si walis ak wéttalem. Nen képp koo xam ne jokkonteeg moom daal lënt rek ak coona moo ci nekk, nee na na ngay sib jokkonte ak moom. Walaatu rajji bul yaakaar nag alwuda cofeel ga mi man ci ka nga xam ne yaraa day gis ne anaka naka yow muxtaaju aji aajowoo nga ilaa fal si jëm ci ab kopparam. Nee na koo xam ne nag moom saa yu la séene day yaakaar ne loo am ngay wut ci moom, kooku moom bul yaakaar ci moom mukk ak cofeel, ndax nit ci bopp doomu aadama ci boppam moo bëgg alal. Saa yoo xamee ne yaakaar bu la gisee rek day jàpp ne loo am ngay wut, kooku moom donte mën na laa joxit ak cofeelam moom doo ko gis. Xaalaa sama am ne fa la maa waxeetu ba nga xam ne wattu naa maa la nga xam ne daara wëndeelu na bay na maa seen diggante ñoom ñaar, tuxtu sopp naa ilaa an ahrifa jëm ci ma xam xay na huma seen ñaari jëmm ya. Aarif bi ma déggee wax ji ci seen diggante dama daal am ak sopp ci gis ñaari jëmm yi ñan la. Fala maa laaxa ba nga xamee ne feeñ na imnu sukaa jant ba wal xafata peeg al jawwa jaww ja addiyaa u leer ga, xaadawtu xëy naa xabla istiqlaal rikaa bi njëkk temm gëléem ya, wala xtidaa al xuraa bi lu caagee nag xëyu baaxoñ ya. Wajaxal te ma tàmmilu astaqri di xencu saw ba sawti wàllu kàddu ga alay lii yi gay ko jug guddi. Waata wasamu tamay seetantal al wujuh xar kanam ya benn nasari ci xool ba al jëli yi bay aji feeñ. Illaa an lamaatu jëm ci ba ma genniku aba seydin abu seyd wam nahu ak doomam ja yata xaada saani ñuy waxtaan ñoom ñaar. Wa alayhima te nekk na seen kaw ñoom ñaar burdaani ñaari mbubb razzaani yu aji ràbb. Waaye nee na bi jant bi fenkee suba jot mu leer, dama teel a xëy njëkk gëléem yi di xëy, njëkk itam baaxoñ yi di xëy, tàmbali di topp wet ga ma doon déggee wax ji, may xencu jëm ci wet googu, di seetantale itam xar kanam yi ñi may taseel, ba ma yem nag ci Abu Sayid ak doomam ñuy waxtaan, waaye ñu ngi sol nag yére yu rab. Faan dama xam ne anahuma naka ñoom ñaar ñii de najiya laylati ñooy ñaari diyaalekat yi sama guddi gi, wa mu'tasa riwaayat yi tey ñu askan li sama net li. Nee na ba ma leen gisee laa xam ne ñaar ñii ñoom laa déggoon démb mu ñuy wax. Fa xasatuhuma te ma jublu leen ñoom ñaar xas da kalifin kem jublu aji sopp bi dama satihima ci nooyu seen jikko, raasin kuy aji yërëmit li rasa satihima ñeel seenu ràpp ñoom ñaar. Nee dama leen daal di damaa dox jëm ci ñoom kem dëgmalu koo xam daama ak cofeel ci ñoom ngir seen jikko yu nooy, waaye itam yërëm leen itam ngir nag seen yére ràpp. Waa ba tuuma te ma daganal leen ataxawula Wëlbatiku ga ilaa raxli jëm ci sama rax la. Wata xakkuma ak atewu fii kusri ci sama lu bari waxul lii ak sama lu néew. Ne ma leen ah nañu dem ba ci sama gàdd, su ko defee la ma am mu néew mu bari ñu bokk ma ak yéen. Wata fex dama tàmbali usayiru di siiwal bay na sayaarati ci diggante way tukkiyee ba dëpp fadlahuma seen ngëneel. Waa xusu te may gësëm al ahwaada bant ya al musmirata yi aji meññ lahuma ñi leen ñoom ñaar. Illaa an xumilaa jëm ci ba muureef leen bi noolaani ca may ya wa tuxisaa te jàppeef leen minal xullaani ñu bokk ca xarit ya. Wokkoon naa te nekkoon nañ bi mu arrasin ci ab tërtëlukaay nata bayyenu boobu danañu bérloo mooy danañu leerloo minhu ci moom bunyaanal xuraa tabaxi dëkk ba. Wa nata nawwaru te ñuy leerloo niiraanal xiraa sawaraw berndel ba. Xane damaa tàmbali nag di siiwal seen ngëneel ci ñu tukki woon ba dëpp ak di leen yalwaalal di leen yalwaanal ci nit ñi. Loolu jublu wa ahzul ahwaada. Ba muy mujj ñu may leen loo may gu bari, nit ñi sax jàppaleen ñu nekk ay xarit. Waaye nee na booba nag fi ñu wàccoon ci guddi gi booba ñu ngi seen tabaxi dëkk bi di seen itam sawaraw dëkk bi nga xam ne sax ci la ñuy niitu. Falamaara ba nga xam ne gis na Abo Seyd imtilaa kiisihi feesu koppar foram ba wan jilaa buusihi ak wuññik weñ sam ga mooy tiisam wa. Xaala wax ne lii ñeel ma ne inna badani naka sama yaram wi de xadit tasaxa tilim na wadala nii sama tër biit xad rasaxa sax na. Afata sana ndax doo digal lii ñeel ma fii xas di xaryatin ci jublu ab dëkk li astaxim ma ngir ma sangoo ndox mu tàng waax diya ak ngir may faj ak ngir ma faj azal muhimmi jile aj jiiteel. Aya dana ma bi moom Abu Sayd bi mu ci seenee léegi koppar foram fees na te itam mel na ne loram wàññiku na. Naa man de sama yaram wi fii ne dafa tile dafa tëre te itam tër bi sax na ci yaram wi, ndax doo ma digal ma dem ci dëkk bii rek man fee sangoo ndox mu tàng. Foxultu ma ne ko isaa si ita njeem soob na la kay fa sorxata dalal di gaaw wa rajxata rajxata da nga dal di delsi dal di delsi. Ay ma ne ko waaw man ngaa dem de waaye na nga gaaw te dal di delsi. Fa xaala mu ne sa tajidu xalsat ngaa fekk kay mat la sama fenkukaay aleyka ci yow. Dañ koy wax fenkukaay waaye mooy sama dellusi rek. Fa xaala tam wax ne sa tajidu xalsat ngaa fekk mat la sama fenkukaay aleyka ci yow asraxa muy gën a gaaw mina minirtidaadi tarfika ci dellu sab gis ilayka jëm ci yow. Suma stanna topp mu xelu istinaanal jawaadi kim xelu naaru góor wa fil midmaari telef ma. Waxaal te mu wax libnihi ñeel doomam ja badaari gaawal badaari gaawal. Ma ne ma damay daal di dellu si léegi kay sama dellu si mooy gën a gaaw sa xef ak xëpp. Nee na daal di xelu kem xelu naaru góor ku nekk ci ab course daal di doom ji ayca gaawal gaawal gaawal. Walam naxal te jurtuñu woon ne annahu naka moom xarra war na watala te mu sàkku alma farra daw. A nee na xalaatuñu woon ne daa bëgg a war wala mu bëgg a daw. Falabis naa nu sax falabis naa te ñu sax narqubuhu di ko fuglu mooy di ko séentu riqbatal axyaa di kem séentu feet ya. Wanastatlihoo te ñu koy sàkkoo yërlu bi talaa'ihi ca rece ya war ruwaadi ak way wëri ya porlu. Illaa an xarima jëm ci ba màggat annahaaru bëccëg ba wakaada te xaw jurafal yow mi paxum bis ma yanhaaru di mab. A nee na ñun nag dañu fee bàyyi ñu nekk di ko séentu kem ni ñuy séentoo ak feet mel ne xiit bu jublu see ñuy di ko laajte itam ci ñi nga xam ne ñoom ñooy racce yi mooy asa secret yi di ko laaj itam ñuy wëri porlu ci àll bi. Noonu daal lañ topp ba bëccëg bi di bëgg a jeex, maanaam ba bëccëg bi màggat bis bi di bëgg a jeex. Falama taala ba nga xamee ne yàgg na amadul intisaari diirub muñadiku ga wala xata fenk asam su jant ba wala xata feeñ asam su jant ba fil atmaari ci biir sagar ya. Xultu wax naa li asaa bi ñeel samay àndaale ne leen xattanaa xay naa dayatal nañu fil mu lati ca néggandiku ga watama day naa te ñu sax firi lati ca laxas ga. Illaa an adax naa jëm ci ba ñu sànk asamaana jamono ja wa baana te bir na ne ana rajula naka waa ji xat maana fen na. Fata ahaboo baye boo ngeen waaj rek lisaani jëm ci laxas wala talwoo te bu leen jeng ala qadra i demani ci nëtaxu gàncaxu tóokóor. Wa naxattu te ma jug li ah di ja ngir ma tagg teg Raahilati sama naaga waata xammala ak ngir ma laxas li rexlati jëm ci sama raxla. Wa wajatu tama fekk Aba Seydin Aba Seyd kat xad kataba muy bind alal xata bi ca kaw bant teg ba. A nee na bi ñu demee ba yëf yi yàgg, dama leen xaar gi moom doy na, te it ci ab tukki lañ nekk, te fi ne nii sànq nañ fi temps bu baree bari, te wóor na leen ne waa ji fi mu ne nii waxut lu am. Kon nag baye boo ñu waaj rek te dem, te bañ di geestu yi nga xam ne day rafet ci kaw te bon ci biir, mel ne gàncaxu tóokóor. Xam nga tóokóor mooy gàncax yi ñu ji tem sës ci gannaaw kër yi. Bu dee ci àll bi, nag li ëpp ci gannaaw kër yi moo daan nekk wanag yi ñuy doxee aajo. Su ko defee nag gàncax googu day am ak njëlbeen lool, waaye day ñàkk ak mucc. Moo tax ñu koy misaale ci loo xam ne daa rafet ci kaw te bon ci biir. Nee na bi ma jógee ne daal jël sama teg ngir takk gëléem gi ak ngir laxas dem, damaa fekk mu bind lee ci bantu teg bi ne: yaaman yow mi nga xam ne xadaa mujj na saahidan di përëk lii ñeel ma, wa mu saahidan tey aji dimbali, wa saahidan tey aji dimbali doonal basari wala simindee fi laataan si ban bul jot ne ani naka man na ay tuka sori naa la an malaani wëlis ak yuqat aw wa asadin wala ak réylu, laakin na nii waaye man muslam asal diirub dañu ma mi man di bokk ci ña nga xam ne isaa taxima njeem lekk na intasara mu di saaro. Mu ne ko yow mi nga xam ne yaa mel ne ci man përëg dimbali ma wëlis mbindeef yépp, yow kat bul jort ne damaa dem bàyyi la ngir yokkat wala rëylu, waaye nag damaa bokk ci ñi nga xam ne ñoom buñ leen woowee ngir lekk, buñ lekkee daal di dem. Li Alxuraan ne: fadxuloo fa isaa taximtum fantasiroo, buñ leen woo wa isaa duhitum fadxuloo, buñ leen invité dem leen, waaye fa isaa taximtum fantasiroo, bu ngeen lekkee ba noppi dellu leen seeni yitte. Xaala Aris nee na fa aqratu te ma jàngal aljamaahata mbooloo ma alxataba bantu teg ba li ya'dirahu ngir mu dogal ko ngant man koo xam ne kaale nekkoon na xataba di ko yedd. Aris nee na ma daal di jàngal mbooloo mi lam bindu ci kaw bantu teg bi ngir ku ko doon yedd it bàyyi yedd yi. Fo ujiboo te yéemu leef leen bi xuraafatihi ci waxi caaxaanam ya, wa taxawadoo te ñu muslu min afaati ci ay gàkkam. Su may naa topp naka ñun daan naa laxas nañ walam nadri te xamuñu man koo xam ne itaada wotte na xan naa waris nu. Nee foofee nag mbooloo mi daal di yéemu lool ci waxi caaxaanam yi, ñëpp ñaan Yàlla musal leen ci gàkkam yi, maanaam ayibam jooju. Nee na boobee lañ dem nag, waaye gisuñu kenn koo xam ne mën naa wecci Abu Sayd ci ñun.